Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Salaam salaam, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la suñu borom teg nattu ñu nekk si kaso yëpp, suñu borom teggil leen nattu yi ba ñu dellu seen activité, ba ku ci nekk li la fa indi woon bañ la faa yóbbuwaat mu doon sa mujjantelu kaso. Maam lu ma metti trop di ñëw ak yéen si réinsertion sociale. Maanaam réinsertion sociale boo leen ko gisee mooy maanaam déjà benn la preuve est que fii lu ñu bind maison d'arrêt de Rebeuss et de corruption. Mais loolu man dama naan existé wul, parce que tey jii man mii di wax ak yéen def naa fi 7 ans, def fi 6 ans, te amul lenn loo xamante ne état bi jàppale na ma. Comprendre nga? Mais ñu ngi naan réinsérer, xanaa balaa ñoo réinsérer, mais balaa ñoo réinsérer kenn war a réinsérer ñi nga xamante ne ñoom la natt, ñoom la caabi féete ginnaaw. Mais ñooñu est-ce que ñu ngi leen di porté loo max? Ñooñu est-ce que ñu ngi dund dund bu baax? Ñooñu est-ce que fu ñuy tëdd c'est bien? Parce que ñoom demuñu dikkuñu, garde yi nga xamante ne ñooy dem di dikk ñooñu ñoo jar a contrôler di leen quarantaine. Mention spéciale nag ci garde yi parce que seen liggéey rafet na. Waaw, ñoom ak détenu yi franchement parler, avec colonel Bocandé toog na woo leen réunion ñoom ñëpp ne leen dóorlawul kenn mais liggéey leen, ku ci def loo xamante ne naka sulul noonu nañ la yóbbu cellule. Waaw, pour muy leer, kon kooku il a bien travaillé, kon dañ koy delloo njukkal avec tous les pénitenciers. Mention spéciale, seen jàmm yàgg ci yéen. Ah, ñun ak yéen ñoo bokk natt bi, bokk lépp, parce que affaire yi ñun bu ñu tëddee 6 mois yéen tëdd ngeen 3 mois, bu ñu tëddee 1 an yéen tëdd ngeen 6 mois. Kon salaam salaam ci yéen, big up encore. Ah, di ñëw ak yéen encore ci li nga xamante ne mooy kees bi nga xamante ne mooy sécurité sociale. Waaw, léegi caisse sécurité sociale, man Latir Mbaye man gisuma sama bopp, keneen ak keneen gis su boppam, sama papa si boppam sax gis su boppam. Sama papa muy am 18 ans ba léegi mais mosuñu dugal ci compte am dara, te doomu réew mi la, fii la juddoo, fii la yoroo, ak papa keneen ak yaay keneen ak magu keneen. Loolu nañ ko xoolaat. Mais man message bi may sànni saa su ne rek mooy maanaam man nee naa leen ba tàyyi man ak Jelmane ñoo far, parce que fii laa nekkoon, suñu borom teg ma fi natt. Amaana lii ma génn ni programme ko, amaana fii laa ko étudier, fii laa ko xalaatee, fii la ko Yàlla dogalee. Moo tax ñoom saa su ne man du ma leen fàtte. Kon ma leen ngi bàyyiloo xel si ñoom ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Fallou, di jox message bi ki nga xamante ne mooy président Macky Sall, di jox ki nga xamante ne mooy ministre de la justice, di ko jox ki nga xamante ne mooy colonel Bocandé, ki nga xamante ne mooy yor kaso yëpp. Maa ngi koy ñaan wi sabilillah bépp man la sumaay sensibiliser bu ñuy def na njëkk ci kaso yi, na njëkk ci kaso yi, parce que booy xool kaso Sénégal amul rendre lu muy rendre état bi, amul lenn lu muy rendre état bi, contraire, au contraire pertement état bi la, mais du luy rendre état bi. Kon delloo si leen seen xel ci ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom teg nag, ñuy xool man la sumaay seen, man la sumaay seen àq ak ay yelleef, seen àq ak seen yelleef, ñu koy xool bu baax a baax, di ci bàyyi xel, parce que ñoom ay doomu aadama lañu. Parce que fii boo fi nekkee day mel ni bokkoo Sénégal. Waaw, fii mooy 100 mètres carrés, fii nekk na bërëb boo xamante ni dafa yéeme daal. Mais Yàlla nañu si Yàlla musal ñu ko xamagul, ñi ko xam ba pare Yàlla na suñu borom mu doonaat loo xamante ni day doon loo xamante ni c'est extraordinaire, doot ñu ko xamante ba ilaa abat. Ku ci nekk boo génnee suñu borom teg la ci ay bonne conduite, parce que booy xaar état Sénégal nekkul ñoom ñoo lay teg ci ay bonne conduite. Yow yaay gëm sa bopp, am sa jom, sa fulla, comprendre nga ne kat franchement parler fële ma nekkoon kat du yëfu gor, nga xool li la war nga def ko. Nit ku nekk rek boo gëmee ne am na lu la war, boo ko defee rek da ngay am jàmm. Kon gars yi salaam salaam, mais encore état d'urgence nañuy bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaso yi, parce que balaa ngaa sensibiliser kenn da ngay jaar ci kaso yi sensibiliser leen ba pare. Tëddaay bi metti na, lekk bi baaxul, doy na waar, ëpp na waar, kenn mënul wax lépp nag. Lii duuf si nag li xajul ci kin li. À suivre. Salaam salaam. Ah, waa 100 mètres carrés gars yi, big up waay. Ah, peace and love. Sama xel a ngi ci yéen, sama xol a ngi ci yéen. Yàlla na leen fi suñu borom jëlee ci barke leeru Alxuraan ba ku ci.